Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, jële nañ ci xadis boo xamante ne Buxaari yi moo ko solo, saxaabi yu bi ñuy wax Abdullah Ibnu Abbas nettali ñu ko. Abdullah Ibnu Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa daan léemee ñaari sëtam yi di Xasan ak Xuseyn, yi nga xam ne ay doomu Fatima lañ, di doomu Seydina Ali. Da leen doon léemee baat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan wax ne tamit Yonent Yàlla Ibrahim daf ko daan léemee ñaari doomam yi, mooy Ismaayil ak Isxaaq. Mu nekk ñaari yoo xamante ni nit ki feek moo ngi sax di ko wax, Yàlla dana ko musal ci cheytaan te dina ko musal tamit ci cat. Ndax bari nañu ñuy laaj nan la ñuy musloo ci cat. Di leeral aussi, muslu ci cat ak moccu cat bokkul. Maanaam nit ki mën na muslu njëkk cat di ko jàpp, waaye bu demee ba cat jàpp ko, dafa am lu ñuy tuddee ruqiya. Ay ñaan la yoo xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale pour ñu koy moccee. Amaana ñu ñëw ci. Waaye muslaay, bu nit ki bëggee mucc ci cat, nan lay def? Awalan mooy moytu. Première mooy moytu. Mag ñi dañuy wax ne moytu du tax a raw, waaye mën na la dimbali. Donc benn exposition yu bari yëpp ñu wàññi ko. Waaye nag am yoo xamante ni mënoo ci dara, soit ci mbind la, wala ci profession la, loo war a def la, wala loo war a wax la, wala benn responsabilité boo war a taxaw, naka ngay musloo? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax: "Audu bi kalimatillahi tamma min sharri kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma." Encore: "Audu bi kalimatillahi tamma min sharri kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma." Maa ngi muslu ci turu Yàlla ci mbooleem musibaak sheytaan ak mbooleem bët bu aay, maanaam bët boo xamante ne daf la nar a xoolee cat. Loolu képp ku koy wax ci suba si, dara du la dal ci lu lay teg cat ba ngoon. Ku ko wax ci ngoon tamit ba ci suba si, dara du la dal, incha Allah.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, jële nañ ci xadis boo xamante ne Muslim moo ko solo, Abu Saidin al Xudri radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Mu nekk xadis boo xamante ne yàgg nañ di ñu ko laaj ci commentaire yi, waaye dañ doon suivre rek question yi doon ñëw, ñu ci doon jéem a indi ay leeral ba boobu xawoon a tardé. Ñoo ngi ciy jéggalu. Mooy nit ki bu fekkee ne njort na ne cat dakaa jàpp ba pare, wala nga njort ne sa doom ji wala sa nit kii ni cat dakaa jàpp, naka ngay def ba loolu deñ? Ñëw na ci Saxiixul Muslim, Abu Saïd moo ñuy nettali, mu ne Jibril dafa mus a ñëw ci Yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko: "Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, da nga am looy jàmbat ci sa yaram, daa am lu lay metti wala daa am loo seetlu?" Kooku ne ko: "Naam." Boobaa Jibril utiliser baat yi moccee ko Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Dinañ ko joxe ci deux versions: version bi nga xam ne yow yaay moccu nit ki ak version bi nga xam ne yow yaay mocc sa bopp. Lan ngay wax? Jibril dafa ñëw, mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wasallam: "Bismillahi urqiika min kulli shay'in yu'dhika, min sharri kulli nafsin aw aynin xaasidin, Allahu yashfika, bismillahi urqika. Bismillahi urqika min kulli shay'in yu'dhika, min sharri kulli nafsin aw aynin xaasidin, Allahu yashfika, bismillahi urqik." Dinañ wax tamit lu muy firi. Bu fekkee nag da nga koy defal sa bopp, lii mooy booy mocc keneen. Bu dee yow sa bopp ngay moccal, da ngay wax: "Bismillahi urqi nafsi min kulli shay'in yu'zini, min sharri kulli nafsin aw aynin xaasidin, Allahu yashfini, bismillahi urqi nafsi." Lii ngay wax. Baat yi li muy firi mooy: bismillah, ci turu Yàlla ci laay moccee sama bopp ci lépp loo xamante ne daf may lor, ci bépp musibaay bakkan wala bët boo xamante ne bëtu keñaan la. Mu ne naka noonu Yàlla moom mooy ki may wéral, waaye Yàlla itam ci turam moom lay fajoo. Loolu mooy li ngay jàng. Léegi nag mën nga ko jàng pare, tufli ci say loxo, raay ko ci sa yaram, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee ci Falaq ak Naas njëkk muy nelaw, wala nga tufli ko ci ndox. Bu boobaa nga jël ndox mi nga raayoo ko ci sa yaram, wala sax nga bind ko, wala sax nga bind ko loo xamante ne lu mel ni saafara lay doon, donte ne boroom xam-xam yi am nañ ci ute, waaye la fekk Yonent bi mën kaa tufli ci loxoom, raay ko ci yaramam, moo lay wan ne mën nañ ko def ci ndox itam, raay ko ci suñu yaram. Buñ koy utiliser, nañ ko utiliser fu laab rek. Waaye lii képp ku koy utiliser, cat bu la jàppoon dana la bàyyi. Yàlla nañu Yàlla musal ci cat.
Ñun dañuy joxe ay cours en ligne. Fu nit ki mënti nekk ci àdduna bi yëpp, mën nañoo contacter, incha Allah. Képp koo xam ne intéressé na la, mën nga ñoo envoyer message ci numéro bii nii par WhatsApp. Appel yi day xaw a jafe pour ñu jël ko. Ci ñuy préciser que ni cours yooyu noonu c'est payant.